Man moom lii bettul ma ci TFM. Dama leen di fàttalil benn anecdote ci TFM. Li may wax nii xaw na yàgg, jamono bi Bijou Ndiaye di doog a jógee France, TFM recruté ko, mu nekk fa animatrice, nekk ak Pape Cheikh Diallo ci émission Yeewu Leen, ci numéro Yeewu Leen yu njëkk yi. Li may wax nii, boo nekkee téléspectateur u TFM dëgg, di nga ko fàttaliku. Jamono bi Yeewu Leen di am valeur nag laa wax. Émission matinale bu am valeur, ñoom ñoo ko njëkk a def. Jamono boobu laa xam ne TFM ni ñuy liggéeyee dafa xaw a doy waar, dafa xaw a luus luus a ngi ci. Yéen a ngi fàttaliku Rokina, animatrice la, présentatrice bu am talent sax, xale bu rafet, jongoma lool car macha Allah, mën liggéeyam. Xam ngeen jaaroon na maanaam émission Yeewu Leen. Su ngeen tapee ci YouTube bi di ngeen ko gis. Xam ngeen lan moo ko fa jëlee woon? Xam nga Rokina buy présenté, buy rouler ay air comme tubaab, waa plateau bi di ko tooñee Rokina comme tubaab, Rokina comme tubaab. Xam nga am na ñoo xam ne amuñ esprit de dépassement yooyu noonu. Li ko naqari mu kaas ko en pleine émission, maanaam bu ma kenn waxati tubaab, bu ma kenn waxati tubaab, ma nekkuma tubaab, bugguma loolu. Xaw a jàppanteeg Pape Cheikh Diallo ci parole. Soo amee dégg dégg dëgg di nga xam ne ñoom ñaar ñii xaw dañoo jàppante ci parole. Le lendemain dañ ko dàq. Ku weddi li may wax, tapeel YouTube bi nga xool. Le lendemain dañ koo dàq. Télé professionnel noonu la ñuy liggéeyee. Kumba am ndey ak kumba amul ndey. Pape Cheikh Diallo mu joteeg Rokina lum xanaa ñu dàq ko ci émission bi sax, mais ci télé bi ci boppam génnatul ci télé bi. Li xew ci TFM lépp, li xew biir TFM yépp, ku ko wax nekk waxkat. Ma doog a ñëw ci kaawu Kouthia. Kouthia dafa génn, ñu ne ci imaam yi la wax nangam nangam, ñu commencé koo bundu xatal. Kouthia dooguñ koo commencé bundu xatal de. Kouthia dañ koo yàgg bundu xatal. Tape leen internet bi ngeen xool Kouthia ak a yàgg a fay. Bu doon jeeg buy sëy, ma ne Kouthia yàgg naa fay, toog këram 2 fan ñett, ñu neexal jëliwaat indiwaat, mu fayaat, ñu jeexal jëliwaat indiwaat. Xanaa kay day doog a def bëm. Mais Kouthia, yow yaay sunu artiste national international. Ba ngay ànd ak Youssou Ndour di ànd ak TFM booba kenn àndul ak moom. Man Bara personnellement, je suis de tout cœur derrière toi. Bul maral kenn taatam. Xam nga lu ma lay jox comme conseil en tant que grand frère wala boog en tant que tonton wala en tant que papa? Ubbil seen YouTube, lépp a ngi jàll léegi ci internet bi, xale yépp a ngi ci internet bi, ñu ñëw abonné en masse, nga def lu la saf. Ñu ngi ci sa ginnaaw. TFM yéen continuer leen ci lancé bi ngeen nekk, bu leen ko wàcc.